Defuñu fi dara, liggéeyu leen, yàqal nit ñi seen liggéey, te liggéeyaguñ fi dara, liggéeyuñ fi dara, yàqal nit ñi seen liggéey.
Te ñun suñuy nawle yëpp jox nañ leen sommation. Ñun amul kenn fii ku nga xamante ni ñoom mairie bi ko dindi wala état bi jox ñëw nañ fi, même bu dee sommation écrit nga def verbal, nga jaar fi nga ne nit ñi tey jour temps bëgg naa fi ñëw génnee gaay.
Mais dañoo xëy un bon jour ñëw bàyyi indi seen ndaraan yi, yàq marché, saccagé marché bi yëpp, boole ceeg ñàkk respect boo xamante ne nii Baye Fall da ngay wax ak ñoom sax ñu lay manque de respect, naan la ay mbaam soril fële nangam.
Parce que fii ay xar nekkuñu fi, ay doomu aadama ñoo fi nekk. Ay nit nag booy ñëw si ñoom di leen di dindi, war nga leen jox sommation, avertir leen ne jour tel, ne jour tel dinañ ñëw fii nii. Léegi buñ ñu avertiroon ñun lii nii yëpp duñu fekk.
94 ba léegi mosuma toog jaay benn marché. Marché Grand Yoff rek laa xam. Maire bu ne nag fekk na ma fii, waaye lii moom mosuñu ko, mosuñoo dal. Waaye nag wax dafa jar, da koo jarul.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors ba tey jëm ci opération déguerpissement yi nga xam ni ñu ngi koy amal ci dëkk bi di Sénégal ab diir boobaak léegi, ci njiital ministre de l'Intérieur bu Sénégal di maître Bamba Cissé. Daanaka ñoom maire nekk ci gox goxaat yi di ko amal, daanaka également li ko dalee Patte d'Oie jàpp Liberté 6. Tey jii marché bu Grand Yoff ñoo jël seen wàll. Ngeen gis daanaka démb li ko dalee 23 heures jàpp 4 heures du matin, li nga xam ni mooy la police wala la gendarmerie doon escorté, doon amal déguerpissement bi. Ñu ñëw ci bërëb bi amal fi taxawaay boo xam tey ji daanaka les images moo koy firndeel. Askan wi dëkkoon fii doon fi daan seen doole, daanaka lu bëree bëri ci bërëb bi ñu dindi ko tey ji, mu nekk ñàqare boo xam ne amaana ñu ngi ko dund actuellement au niveau de Grand Yoff. Loolu moo waral Sénégal 7, comme d'habitude, à chaque fois jëm ci événement yi xew ci dëkk bi di Sénégal, ñu ñëw jël seen xalaat, seen gis-gis ci mbir mi, nan lañ ko gisee, lan moo ci seen point de vue, également taxawaay bi nga xam ni le maire di Madiop Diop mi ngi ko amal jëm ci askan wi nekk fii ginnaaw déguerpissement bi nga xam ne amal nañ ko niki dem ci guddi. Alors di dem directement ci askan wi jël seen gis-gis, ana lan lañ gisee li nga xam ne yëkkat nañ ko di ab déguerpissement jëmale ko ci askan wi bàyyi ko fii ci Grand Yoff. Fallou bi ci guddi la leen fekk fii seen fi ngeen di liggéey, déguerpir leen, ñu ne na am na sommation, maanaam tàggu na leen laataa ñu ko def, ñii ne amul. D'abord mbir mi nan la demee ak nan la dikkee ci?
Voilà, ñun comme nii nga ko gisee nii, ñun noonu lañ ci yem. Dañoo xëy tijji suñuy place, toog vers 23 heures, 22 heures, gars yi indi, gars yi bi ñu julee gee ba pare, gars yi indi seen oto, seen daraan di tasaare bagage yi. Fii nii rii bi amul kenn koo xam ne jox nañu sommation. Côté bële gars yi dañoo dem wax ak ñoom, jox leen sommation, ne leen bis tel dinañ ñëw foofu diggante. Ñun dañoo xëy xëy gis gars yi indi seen ndaraan, yàq suñ place yi yëpp, suñ mbaar yi yëpp nga xam ne dañ ci fere xaalis bi weex tàll. Xëy xëy gis gars yi ñëw indi seen ndaraan yi, yàq bagage yëpp. Gis nga en plus bi ñu ko yàq ba pare, gis nga bagage yi ñu ko bàyyi, au lieu que ñu jël ko, mais dañoo bàyyi mbalit mi fii yëpp ci mbedd mi. Voilà, mais lii ñun nangu nañ ñu defar, ñun bañu ñu defar. Ñun suñ ñëwoon nañu jour tel dinañ ñëw, wala lazim ñun ñooy ranger suñu bopp, defar ba mu baax, ndax ñun Sénégal lañ dëkk. Lépp luy jagal Sénégal ñun ci loolu la ñuy dox. Ay doomu sénégalais lan, ci réew mi lañ dëkk, ay carte d'identité Sénégal lañ yor. Buñ ñëwoon wax ak ñun ci xel mu sell, ñun ñooy génneel suñu bopp. Ñoom duñ yàq seen essence, duñ louer seen oto. Mais dañoo xëy un bon jour ñëw bàyyi indi seen ndaraan yi, yàq marché, saccagé marché bi yëpp, boole ceeg ñàkk respect boo xamante ne nii Baye Fall da ngay wax ak ñoom sax ñu lay manque de respect, naan la ay mbaam soril fële nangam, di saaga lu ne ñu dugg ci. Et puis bu riposté woon ànd ak ñoom day metti, mais bu mënoon nañoo riposté ndax ay jeunes lañ comme ñun.
Ëpp ñu dara, ëpp ñu sañ-sañ, ëpp ñu dara. Mais dañoo xam ne comme defar moo leen tax a jóg, ñu ne waa nan bàyyi mu seddu ñu defar. Mais lii xam nga dëgg du yoon, parce que ñun ay sénégalais lan. Bi ñuy ñëw di def lii, dañoo war na jox, dañoo war a jox soubassement nañu bis tel di leen ñëw génn lii nii. Mais lii teguñ ko fenn, dañu jaay doole, ëpp ñu doole moo tax ñu def lii, mais lii teguñ ko fenn.
Alors peut-être ab diir boobaag léegi yéen a ngi liggéey fii nii, nee nañ peut-être le maire Madiop Diop moo ko def. Lan ngeen koy wax en tant que jeune bu dëkk ci gox?
Non, man Madiop aw ma lu may wax ak moom. Man Madiop xaw ma Madiop sax, man xaw ma Madiop, xaw ma Madiop, aw ma lu may wax ak Madiop. Fii amul kenn koo xam ne taxaw na fii joxe sommation ne bis tel dañuy génn fii nii. Te pourtant dañuy fay lépp loo xam ne nii, lépp loo xam ne nii citoyen da koy fay, da koy fay. Dañuy fay lépp, dañuy dagg juuti, dañuy fay impôt, dañuy fay patente, dañuy fay lépp, lépp impôt, lépp dañuy fay. Mbuus yi gars yi teg fii, mbuus yi nii lal sax dañ koy fay, mbuus yi sax dañ koy fay. Barke alxuraanu karim. Même mbaar yi ñuy lal fii nii, mbaar yi génn nii yëpp dañ 1 mètre 50 te dañuy fay, dañuy fay. Mais ñoom def nañ lu ñaaw, barki Serigne Touba Mbacké, def nañ lu ñaaw loo xam ne nii mooy loolu.
Am ngeen foo leen jëm?
Waaw, ñun fii lañ xam, ñun fii lañ xam, ñun fii lañ xam, ñun fii lañ xam, ñun fii lañ xam. Man sama papa moom place bi, sam papa bi mu fi ne man judduwuma, man fi laa xam, damaa juddu fekk fi place bi. Voilà, ñun fii lañ xam depuis ay 30 ans, suñu papa yi ñoo fi ne, ñun ñu ñëw nekkaat fi bàyyi. Ñun fii lañ xam, xamun feneen. Et puis bu ñu yàqalee fii mooy loolu, amun feneen fu ñu jëm. Ñun lii lañ xam, liggéey lañ xam. Suñu neexoon mën nañu def leneen, suñu neexoon mën nañu def leneen comme yeneen jeunes yi def, mais ñun liggéey lañ xam, tax suñu ndigg, xam ne Sénégal ñun ñoo ko jëmale kanam. Mais Baye Fall, lii doxalut Sénégal gayan, lii jëmalut Sénégal kanam, lii jëmalut Sénégal kanam, lii taxul Sénégal jëm kanam. Xam nga la laa bëgg bàyyi ñu jàppale jeunes yi, jàppale xale yi, parce que ñun bàyyi, grâce à ñun bàyyi, ñun ñooy doxal réew mi ëllëg, ñun la, avenir bi ñun la. Et puis bu ñu bëggee def nii, ñun fan lañ jëm, fan lañ jëm?
Ñun daal dañoo toog fi mu ne nii dem ba dañoo toog fii nii lal xëy ba noppi julli ba julli gee, ñu ñëw jékki-jékki indi seen i ndaraan dugg commencé yàq. Déguerpir nañ, joxuñu kenn, joxul kenn sommation. Ñi ci kaw tali bi yëpp jox nañ leen ay sommation. Mais ay nit nag, parce que fii ay xar nekkuñu fi, ay doomu aadama ñoo fi nekk. Ay nit nag booy ñëw si ñoom di leen di dindil, war nga leen jox sommation, avertir leen ne jour tel, ne jour tel dinañ ñëw fii nii. Léegi buñ ñu avertiroon ñun, lii nii yëpp duñu fekk, parce que maanaam ñoom du jar sa ñi isaan ñu indi seen dara, ñun ñooy dindi suñuy bagage suñuy bopp, maanaam bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey. Mais maanaam luñ def nii nii c'est pas normal quoi, c'est pas normal, du yoon.
Alors tey nguur gi ne leen moo ko jiite di ko defal li war a setal dëkk bi en tant que jeune.
Projet bi jaay.
Waaw, maanaam loolu noonu, maanaam nguur gi maanaam am nañ seen droit seet seetal, maanaam c'est normal, loolu c'est normal ci développement wu dëkk bi la laaj. Mais ay nit dama jàpp ni boo ñëw si ñoom, maanaam da nga war a tàggoo, am noo ñëwee si ñoom, parce que ñëwoo ci ay xar, nekkoo ci ay bëy, ay nit njaay nga nekkal. Boo ñëw si ñoom da nga war a tàggoo quoi, voilà. Loolu mooy sama gis-gis. Waaw, am nañ luñ naqari trop nag, am nañ luñ naqari moom. Tey moom suñuy xol neexut, am nañ luñ naqari trop nag moom.
Ñun ñëpp ay jeunes lañ, te lii mënuñu ko bañ quoi, parce que lii ak ñun lu ñuy liggéey ñoo bokk benn la déguerpir, parce que parfois ñun tamit xam nañ parfois on déborde un peu, mais nit booy ñëw si moom, man ci lu ma jàpp da nga ko war a avertir. Te ñun suñuy nawle yëpp jox nañ leen sommation. Ñun amul kenn fii ku nga xamante ni ñoom mairie bi ko dindi wala état bi jox ñëw nañ fi, même bu dee sommation écrit nga def verbal, nga jaar fi nga ne nit ñi tey jour temps bëgg naa fi ñëw génnee gaay. Te bu ñuy ñëw démb dañoo nax, parce que dugal nañ daraan mais waxuñu woon dañuy dindi mbaar. Léegi à la fin la maire bi naan may nañ leen temps, ndaraan baa ngi ñëw, bu fu ñëwee mbaar yëpp ay dañ. Ñun c'est-à-dire je comprends pas, dafa mel ne dafa am conflit wala dafa am lu ñu jàppal, surtout ñun côté bi fii dañoo sonal trop. Mais ñun fii xoola, wallaahi bu ñu dindoon place yi sax taxul, ñun ay jeunes lañ, dañuy liggéey. Suba suba dañuy xëyaat dem liggéey. Lii c'est-à-dire day décourager les jeunes quoi. Te yéen mënoon leen ñu gëmloo benn projet wala dara, quel que soit alpha, muy si maire bi wala si état bi ak nu mu fa mënti demee, da ngeen war a jàppale jeunes yi. Mais lii dafa ñaaw. Ñun ñoo ngi fii dem fan fii, ñoo ngi fii. Ñun fii dañ fi juddu fekk suñuy baay yor suñu plat, ñun ñu nekk fi di jaay, te fii ba suba saa yoo ñëwee fekk ñu fii. Lii yëpp buñ ko dindoon suba boo ñëwaatee fekk ñu fii.
Koñ bi am na maire ñu koy wax Madiop Diop, nee nañ loxoom peut-être génnu ci, lan ngeen koy wax en tant que.
Moom moo ñëw, moo diriger protocole bi. Non, bien sûr, c'est lui-même qui s'adressait à nous. Moom moo ñu wax dindi leen seen bagage yi, oto bu fekkee te avec nu mu koy waxee, c'est-à-dire neexul. Xam nga nit ki au moins mën nañ la dindil wax la wax ju neex, mais tey nuñ koy waxee rek neexul, te nuñ koy wax rek c'est déplorant quoi. Situation bi neexul si kenn, mais ñun lii duñ découragé loo de, wallahi lii duñ découragé loo. Hay dañuy liggéey ba dee rek.
Ñëpp a yàqule, ñëpp a yàqule.
Waaye ñu sant ci Yàlla rek, xam ne li Yàlla yor jeexul. En tant que doomu aadama moo mën a toroxal moromam. Ah, ñu doyloo Yàlla rek, xam ne Yàlla rek a fi nekk. Te ku yaakaar, yaakaaral Yàlla, waaye doomu aadama jarul yaakaar. Waaw, ndax lii bu fekkee tas yaakaar kese weesuwul lii. Lu métti la, ndax nit ki defar place am, même boo ko bëggee yëkkati sax, jox ko kayit ne ko man fii fi nga nekk bésab tel dinaa fi jóge, nang fi jóge. Bu fi jógewul nga yàqal ko, waaye du question yow bett ko yàq bagage am, xamul fu mu jëm. Waaye lépp kenn teguñu ko lu dul nguur gi nga xam ne ñoom lañ yaakaaroon wooteel leen. Ah, dama ko wax ndax ci ñoom lañ yaakaaroon, jox leen suñu cadeau. Nit ki nag amuñu fenn fu ñu dem, te boo demoon tey dugg ci gaal yi ñu téye la, yow bon fan nga bëgg a dem? Foo bëgg a dem? Ah, suñu yaakaar lañ tas.
Sommation nga ni?
Amuñ dara, amuñu dara, dara la amuñu ko, dara amuñu ko, waaye dara amuñu ko.
Jox ñu benn sommation yéen jour nañ ko.
Joxuñu dara, joxuñu dara. Waaw, xamuñu maire a ko def, xamuñu préfet moo ko def. Waaw, mais lii daal Yàlla lañ ko wekk rek. Yàlla na Yàlla leeral lépp. Waaw, yàlla na Yàlla leeral lépp. Fu ñu jëm? Xanaa fi ñu nekk, ndax amuñu feneen. Fii lañ xam te fii lañ miin, amuñu feñ fu ñu jëm. Waaw, nit ku ne fi nga yaakaar nga jëm. Fu dul Grand Yoff nag amuñu fen. Waaw, marché bi lañ am, marché bi lañ yaakaar, waaw.
Yàgg nga fi wala yàgg?
Man 84, maa ngi fi 94 ba léegi. 94 ba léegi mosuma toog jaay benn marché. Marché Grand Yoff rek laa xam. Maire bu ne nag fekk na ma fii, waaye lii moom mosuñu ko, mosuñoo dal. Waaye nag wax dafa jar, da koo jarul. Nañ doyloo Yàlla rek te wekk lépp Yàlla. Waaw, Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Waaye lépp nguur gi la rek, ñoo war a taxawu askan yi, waaw.
Mel ni sa yaakaar dafa tas.
Tasar la def. Waaw, man kay gëmatuma ci kenn, benn politicien mo jaralatuma sol sama daal dem sànni ji carte sax. Waaw, amatul kii, amatul kee, Jean ak Paul laa ci yemale. Pare naa ci, wallahi bëggatuma ci kenn. Waaw, man li ma daj ci Sonko ak Diomaye, mosuma ko daj ci benn politicien. Waaw, daj ko ci Macky Sall, waaye ñoom ñëpp a yem. Waaw, benn politicien buy wax ne lii dina am mu am, amul, amul, déedéet. Dañuy politique rek, dañuy wax rek. Wallahi azim, dañuy politique rek. Waaye lii yëpp, wallahi, Barthélémy Dias ñoom li mu fi waxoon yëpp ci maire de Dakar gis nañ ko tey. Waaw, te ñoo ngi nii xeex ko ba jëlee ko fi. Yow li nga ki nga xeex ba jëlee ko fi, te yow defoo lu mel ni lu mu def, loo ko fiy jëlee? Defuñ fi dara, liggéeyu leen, yàqal nit ñi seen liggéey, te liggéeyaguñ fi dara, liggéeyuñ fi dara, yàqal nit ñi seen liggéey.